Gars yi, Modou Lo, le roi des arènes, jox na Ahmed Ndiaye 1 million de francs CFA. Ñëpp na xam ne Ahmed Ndiaye, mbaam bi Modou Lo la ko tuddee, le roi des arènes. Donc mbaam bi xamoon na lii yëpp. Ahmed Ndiaye nag mere woon nga mbaam bi, mais instant bi xam naa ne sa mer war naa giif. Instant bi moom mbaam bi da nga koo war a sant, nga gërëm. Gis ngeen, Yàlla sa wërsëg fu nekk la koy jaarale. Te aussi nit ku nekk ca la nga nekk, boo ko gëmee nga nekk ci barke Alxuraan, Yàlla dafa ciy fekk si. Ahmed Ndiaye ci mbaam mi mu nekkoon di sonn, di leen may ñu lekk, di leen may ñu naan, di leen wëgg, di leen toppatoo. Tey jii mbaam yooyu ñoo ko teral. Moo tax gis ngeen, Yàlla ci lépp loo nekk rek nga gëm ko, dafa ciy fekk si. Te nag xam naa ne aussi am na yeneen teraanga yi ñëw, parce que Ahmed Ndiaye, wax dëgg Yàlla, Sénégal yi ñoo ko gis, ñoo ko bëggal seen bopp. Donc mi ngi noonu, Modou Lo, le roi des arènes, jox na Ahmed Ndiaye 1 million, parce que nag Ahmed Ndiaye mbaama mi aussi Modou Lo la ko tuddee. Modou Lo nag, li nga def nii rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Te aussi xam naa ne am na yeneen teraanga yi ñëw. Kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Ahmed Ndiaye def na lu mat 10 at sa kër. Musoo gis yaayam?
Déedéet.
Musoo gis papaam?
Déedéet.
Musoo gis kenn kum bokkal?
Déedéet.
Ba tey jii nag, bi ñu fa ñëwee, ñun waa Ndanane TV, ba def ak moom sortie bi.
Wallaahi wallaahi.
Bi nga xëyee ci fajar, ay bokkam commencé nañ di la woo.
Wallaahi wallaahi.
Aco, lu la wax, lu la wax?
Xanaa di ma ñaanal Yàlla. Ñu gore lan nag. Ñu gore lan, ñu am diine lan. Dan maa ñaanal Yàlla ni ma foogoon na ne xale bii dundatul. Ñoom loolu lan wax. Parce que xamatuñu woon fan la ne ci àddina.
Moom Ahmed Ndiaye.
Kon Man amuñu sama fay. Ma ne ko lépp, man leen lépp Yàlla la rek. Man bokk noo sant Yàlla, lépp Yàlla la rek. Waaw, ak Thierno buubu mi ma ko jox tamit. Oustaz bi nga xamante ne tey ba ma demee ba daaraam tey ñaan ko ko, su fekkoon tey jébbalu ma lépp, yow démb woo naa ko ci sa kanam. Bu du woon, bu doon oustaz boobu tey du ma am tuppe pour jël Ahmed Ndiaye mii tey.
Dëgg la.
Waaw, man tey jii laa xam ci moom mii lu bari ci ay mbokkam, Yàlla xam na ko.
Man am na ay mbokkam yu ma woo man.
Mi ngi noonu.
Am na ñu ma woo ni ma ay mbokkam lañu. Man xaw ma ay mbokkam. Am na ñu ma woo ni ma ay Ahmed lan dan ni ma. Ahmed Ndiaye yaayam mi ngi gaañu bisub tabaski. Du tabaski gii de. Yàgg na, mat na 10 at.
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Am na ku ma woo ni ma yaayu Ahmed Ndiaye ñu ngi ko rob bisu tabaski ci yoor yoor.
Dëgg la.
Bari na lu baree baree bari, xaar leen ñu Ndanane TV nañ ko indi comme leeral. Waaye lii cagnotte la, lii tey lii ñu def tey, dañoo bëgg Sénégalais yi jàppale Ahmed Ndiaye ndax yelloo na ko ci 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. Mais yaay booy.
Naam.
Léegi nga yor nit, xamoo ndeyam, xamoo baayam. Ba tey jii nag Ndanane TV feeñal na ko. Ay mbokkam bu ñëwee dañ koy yóbbu, ndax loolu di nga ko attan?
Ah, su boobaa de duma ko àttan te duma gënal.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la démb li ma la waxoon rek laa waxaat. Nee naa la tey duma jooy, damay bës sama xol, waaye xale bi mënumaa wax si moom lu sori te jooyuma. Ndax li may wax dafa nekk dëgg ci man, mu nekk lu ma dund ak moom.
Ndeysaan.
Sama borom kër moo ko gën a bëgg sax ni man. Barke yonent bi, damaa woor.
Rawal.
Yàlla moo ma boole ak bëy di jàll mi, Yàlla moo ma boole ak moom. Tey jii ñu dem tey ba Yàlla tudde ko Muhammad, mu gis boppam tudde boppam Ahmed Ndiaye.
Ndeysaan.
Kon bu ay mbokkam tey bi ay mbokkam feeñoo ma, tiit naa benn côté Seck, ndax ci saase rek nee naa ay man sama bëy di mi bu mbokkam yi ñëwee ba jël ko de dina ma feebar.
Ah, papaam lu mu wax ak yow?
Te am naa ñetti doom.
Papaam lu mu wax ak yow?
Papaam woo na ma tey, numéro maa ngi nii ak moom. Wax naa papaam, wax naa ak rakku papaam, wax naa ak maamam.
Papaam lu mu wax, bàyyi na ko ak yow?
Yàlla xam na.
Papaam lu mu wax, bàyyi na ko ak yow?
Papaam nee na ma doo ma gën a gore soxna si. Ndax sama doom ji ay ati ati at xaw ma fa mu nekk, foogoon naa ni génn na àdduna.
Dëgg la de.
Tey ji ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Am naa ci lu ma leer.
Ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Allo soxna si. Mami mi nekk ci kaw, mami mi nekk ci biir ak man mi nekk ci biir.
Ak ndaw si toog ak yow ak suñu doom ju góor ji toog, ñun ñëpp dañuy defar, te liñ tax di defar mooy xale bii toog innocent la.
Waa da ngeen waa da nga may dégg naa la yaay.
Waa xaaral, xaaral, dama bëgg, dama bëgg.
Yow da ngay tëj seeni micro ma mën a wax.
Dinañ ko tëj, dinañ ko tëj.
Soxna Aïda, bàyyi ko, soxna Aïda, bàyyi ko ba mu yuuxu ba dal. Bàyyi ko ba mu yuuxu ba dal.
Dañoo bëgg, dañoo
Parce que sànq ba léegi mami mu ngi naan lu sotti am borom père bu xar nee na gis nga mami fii dara ñor fi bañ koy macc. Ndax kii gisuñu lu mu war a mën a am bañ bëgg a yàq suñu bopp ci benn seconde. Yow fu mu ne yow sama yaay nga, parce que man awma lu dul 26.
Fatou Diallo.
Yaa ngi dégg, maa xale bii maa ngi yaayam.
Fatou, mami may ma, mami.
Benn ndey te mère bii toog daa toog ne woo na papay xale bi. Wallahi azim, Serigne Babacar Sy rek laa yaakaar.
Seck, tëjal micro am. Seck, tëjal micro am.
Yónnee naa la numéro am yow miy yónnee naa la numéro am.
Seck, tëjal micro
Maamam bu góor nee na woowu ko guddi, woowu ko bëccëg. Barki salaatil fatiha, mère bi dafa wax lu dul dëgg. Mu nar a yàq suñu Xale bi yaayam dafa gaañu.
Seck, tëjal micro bi.
Fatou, tëjal, tëjal micro bi. Tëjal léegi, mami, mami tëjal, mami tëjal.
Non, xaaral.
Mami, mami tëjal.
Léegi.
Xaaral.
Da ngay wàccee ñëpp nga tëj micro bi ma wax mu leer man ak mère bi.
Tëjal micro yi, tëj leen.
Loolu mooy wax ji.
Waaw, léegi nan bàyyi nan, non, def leen ndànk, war a ma def leen ndànk rek soxna si.
Na tëj, na tëj, tëjal rek après ñu waxtaan.
Non, may leen ko tuuti soxna si.
Non, non.
Maa la dugal ci live bi.
Dëgg la.
Léegi nag lan nga bëgg? Ñun ñëpp lépp lu ñuy wax nan ko wax ci daal, ñun ñëpp mën na laa déglu su paree keneen.
Voilà, voilà.
Nan ko wax ci daal.
Déedéet, amul lu métti yow Diop, man amul problème de.
Non, xaaral ma wax la, xaaral, xaaral.
Man amul problème de.
Waaw, bàyyi ma wax la, soo paree nga ñu bàyyi la nga développé tranquillement après.
Doomu jàmm.
Waaw.
Doomu jàmm.
Am nga 2 minutes, am nga 2 minutes yow rek nga wax ba doy. Allez-y, may leen ko ma
nga may ma.
Waaw, wuy ma, allo.
Waaw, bismillah.
Wuy ma léegi dama bëgg.
Xam nga Dèjà bay di dama koo laaj ndax xam na ma rek, mu ne ma waaw. Xam nga su ma xamul woon du wax loolu.
Waa, nuyu ñu, nuyu ñu ba pare.
Waa, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Soxna, bàyyi ko mu dem.
Na nuyoo, na nuyoo, na nuyoo ba pare.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Waa, nuyu naa leen yéen ñëpp. Aïda ba sëñ Saliou, ziar naa la.
Voilà, sama doom. Yow ñun ñëpp a bokk li ñuy
Ziar naa la bu baax a baax.
Seck, xaaral tuuti. Seck, xaaral tuuti. Fatou Diallo, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Seck, non, non, soxna Aïda, baal ma tuuti. Seck.
Waaw.
Fii ay kilifa ñoo fi nekk.
Wallahi, te noonu laa lay respecté nag.
Fatou Diallo, Fatou Diallo, Fatou Diallo, baal ma. Baal ma nag.
Dama am lu ma metti parce que da ngeen xamul li xew.
Seck, tëjal ma micro bi s'il te plaît.
Léegi nag Fatou,
Parce que bëgguma buude di wàcc. Seck, tëjal ma micro bi s'il te plaît. Ba ma wax li ma bëgg a wax ba pare.
Allez-y, mi ngi lay dégg.
Seck.
Waaw.
Ay kilifa ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Soxna Aïda Saliou bu wax ci seet ci Sénégal dara du ko dindi. Mami Linguère mi toog di wax 15 ans de presse la am ak zéro faute. Lu mu fajut ci réew mi amul. Xam nga moom nee na jël na sama numéro woo ma. Yaakaar naa ko nul kenn du ko woo. Li ma fi dégg rek laa interprété comme ni ma koy defee ci sama télé, te bu ma delloo ci sama télé.
Wallaahi, wallaahi dëgg la, maa ngi jéggalu, sama xol a jeex rek.
Fatou Diallo, ma yow mën ngaa tëj li nga yor nag wala mënoo koo tëj nag? Fatou nag nee nga 22 ans nga am.
Na tëjal mbaa ñu tëj li nga yor, tëj ko.
Ñun bu dee ne xam àdduna ñoo la gën a xam àdduna, te bi ñuy wax ñi ngi dal.
Acca mami.
Yow mënoo fee say mbaa nga tëb fi ba wax ñu loo ñu warta wax. Boo ñu ko waxee dañ
Mami doxalal, mami doxalal.
Àndal ak dal. Lan moo fi ñor bañ koy macc? Yaa ko wax sànq, man mënoo maa gën a dégg olof. Nga naan ma fii dara ñorul bañ koy macc.
Allez-y, allez-y.
Sa macc macc ji moo ñorul.
Waa baax na, waa léegi waxal. La parole est à toi, waxal.
Na teg wax ji ci ak dal ak respect. Ñu waxante ci dal.
Respecté ñu rek, respecté ñu rek nga xam li nga bëgg.
ak ci Respect. Xam nga lu tax?
Boo ñu Respecté wul ñun sunu débat du xaj.
Fii TikTok la Fii mbedd la, da ngay xëy suba ñu dagg la te wa jaru ko.
Ndax ñun fii ba juróomi fan. Mën nañ koo débat
May leen ma wax, man damay taareer ni, may leen ma ma wax.
Nee naa la ca première.
Après moom billaay jéggal naa, maa ngi jéggalu bu baax. Waa léegi may leen ma ma wax, may leen ma ma wax rek te Yàlla.
Mami, may ma tuuti. Fatou, Fatou, may ma une minute. Fatou, da ngay togg reer, reer bi ngay togg ak dépense bi ngay togg ak ñi ngay toggal ak ñi ngay jox. Ahmed Ndiaye mii moo teree nelaw kilifa yi ñuy toggal reer di leen ko taajal ak ay bernde ak respect ak cër.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi may leen ma ma wax. Waa dégg naa leen, may leen ma ma wax.
Non, dafa ndànk bu ñu yuuxu.
Waa
Yow yaa ngi soxla wala nga wàcc bàyyi ñu waxtaan.
Waa
Soo ñëwee sa mère, mami taal sama oto, mami taal oto Sénégal yëpp ñu débat parce que lii ngay xeeb, lii ngay xeeb du sa xeeb.
Waa baax na.
Lii ngay xeeb c'est international. Lii ngay xeeb c'est international. Da ngay dal ñu wéttali la ndax da ngay yaru, yaru premièrement yaru.
Waa baal ma. Tata Aïda, baal ma.
Ñi nga Ñi nga bokkal géew bi nii, Ahmed Ndiaye maire bi rek juróotu ko. Man maa ngi ci biir.
Mami mi ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Respecté ñu, nga déglu ñu, ñu wax, après nga wax, nga nuyu ñu par respect. Kenn ku ne nga nuyu ko ci turam. Nuyu maire bi, maire bi nga waxal tamit nga bañ ko manque de respect. Parce que magum jëmu toog téye seen doom 10 ans nga naan maire bi waxul dëgg, te xale bu am 20 ans du yoon. Ni da ngay respecté mag.
Waa wuy ma.
Ok, léegi nag waxal ñu déglu la par respect.
Xam nga Bintu Aydara, xam nga Bintu Aydara?
Sama doom la.
Waaw, boo demee nga laaj ko kan mooy Fat Diallo, man sama rakk la. Wallahi azim, deret deret doxul suñu diggante, sama rakk ak kan.
Waaw kay, du xam nga bébé Mita Saliou? Xam nga bébé Yaa ngi koy seetaan.
Déggoo li ma la wax. Maa ngi koy seetaan ci statut am, da koy statut moom Bintu Aydara pour wax la rek.
Sama caat la, moo gën a tuuti. Léegi nag waxal ak ñun par respect.
Waaw, baax na, léegi may ma ma wax.
Maa ngi tëj sama micro, déglu.
Léegi yow kii Diop, ci loo ne yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Fay leen ko nag.
Déedéet, garaaw, bàyyi rek mu jàll.
Fay leen ko nag.
Wuyu ma.
Waaw.
Xam nga lu ma metti?
Daf lay nuyu, day nuyu mami, nuyu maire bi, nuyu ma, ñu fay ko, kenn ku ne fay ko.
Ayca nuyoo la, boo duggee ci kër da ngay nuyu, wax na dëgg.
Waaw, wuyu ma, asalaamaaleykum. Mami, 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 mami TFM, nuyu naa la. Adja Sëñ Saliou, nuyu naa la. Mère.
Doomu jàmbur,
ziar naa la. Diop.
Waaw, fay nan la, fay nan la bu baax a baax.
Ziar naa la. Man la magu ci laa mi.
Fay nan la bu baax, dañuy waxtaan.
Waaw, man la magu ci laa mi jur bay di mii, bay di Diop.
Fay nan la bu baax a baax.
Bay di gasama mii, man la magu yaayam. Man la buri, man sama tur dëgg. Buri ja, buri laa tudd, buri. Xam nga kii mu ngi koy santale bay di Jàllo. Sama turu, sama sant, suñu sant la koy tooñe, lañ koy jox.
Ndeysaan.
Maire bi boo ko laajee moom xam na kuy buri. Lenn moo ma metti ci wax bu def nii. Dafa ne nga bu jéggal ma nag ndax da nga am ay njaboot.
Non, bàyyi mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu wax.
Maa ngi jéggalu ci wax bi ma wax nag, mais dafa fekk ma fees dell. Dafa ne woona pap maamu xale bi, woona papaam. Waa déglu ma rek.
Mère, noppil nag, bàyyi ko mu wax.
Waaw, waaw.
Barki salaatil fatiha, Yàlla rek moo ma doy seede. Moom laa yaakaar. Maamu Baydi mi mook sama yaay ñoo doon sëy. Dee moo tàqale maamu Baydi ak sama yaay. Dee moo leen tàqale. Yaa ngi dégg? Ba ma ko woowee sànq téléphone, dama ne ko yow nan ngay woowee ki yor Baydi, nga ne yow may nga ko te yow amoo droit ci Baydi. Mu ne kooku man jotuma ko sax téléphone, yow ma sax numéro am. Barke salaatil faati ak sama aqulaay tàllaay, lii la ma maamu Baydi wax. Ma woo sama rakk bu góor, nijaayu Baydi mii, mu ngi Mauritanie, Nouakchott. Ma woo ko téléphone, ma ne ko yéen nan la papa yi
Mi ba pare jaajëfal yaayam ji ko yoroon. Dama ne fii ku tekki bari mbokk, bu fekkente ne nag tekki mbaam mee tax ñu bëgg a foqal si Ahmed Ndiaye, gàtt nañu xel ne wundum fajar.
Dëgg la.
Man moom xam nga ku mer ak ku bég laa yemale. Man gaana naa ba jébbi ay picc duma wokkutuloo. Man sama dëgg gii nii ma ko waxee fii tey, bu subaa nii laa koy waxee waatee wareef ñu dégg ko. Hee, dama ne Ahmed Ndiaye ba mu fa yaayam faatoog naga ni yàgg na te lijjanti wuñ ko woon. Lii dama ko wax ci sama benn vidéo ci catu koor gi. Nee naa moom boo nekkee nekk gone war a kuusu, war a naan meew, war a feebar, ñu war a yóbbu ca pédiatre ba, amoo ndey amoo baay, kenn bëggu la.
Dëgg la.
Waaye bis boo xëyee génn ci télé bi mbaa nga dégg directeur nangam, nga dégg mbokk mu ne fëggub dënnam ne wajj nag ne mbott yu suulu woon ci noor tey xaarub nawet. Ku ne naan maay mbokkam.
Allahu akbar.
Nañu delluwaat fa ñu nekkoon toogi te bàyyee woon ki nekkoon. Xoolal, kenn du gërëm ki xam bu taal bi te ki taxani woon toog. Luy coow li? Kii fan la demagum? Lan la amagum? Lan la fi def? C'est-à-dire Yàlla moo bañ ku ñu xeeb, Yàlla moo bañ ku ñu tuutal. Ñoom Yàlla moo leen doon wan boppam. Gone gii am mbaama ko feeñal, am mbaam.
Mbaam.
Moo ne gaynde mi nga xamante ne ku def ndam ku nekk ñu tagg la ne la gaynde nga. Ñu doon défilé fii barki dem boo njaay ñu leen wax ay gaynde ngeen.
Te yaayam yëgu.
Ay gaynde la leen tudd.
Waa léegi gaynde lu mu defal nit ci kër, ku mu fa fekk lekk la, lu mu fa fekk faat du yóbbu.
Wallaay.
Xale ba réeroon ca défilé ba sax ba tey feeñagul.
Wa dina yéex a feeñ. Xam nga lu tax duñ ko def communication? Mbaam nag mooy ki nga xamante ne nii ci kër gi moom la ñuy sëf ndox mi, moom la ñuy sëf lekk, bu ñuy lekk bàyyi ko ci buntu kër gi, bu ñuy nelawi bàyyi ko fa. Waaye ku yaafus ci kër gi ñu ne la mbete mbaam.
Ndeysaan, ku yàkkamte teg.
Waaye moom mii tey kiñ ndawaloon moo ko feeñal, ndax dañ koo ndawaloon, moom dañ koo sànni woon daanaka. Ahmed Ndiaye mii tey bu génnul woon duñ ko faale, duñ ko soxla.
Dëgg la.
Réew mii nag wax fi dëgg dafa jafe, ndax nopp yi fi nekk buñ déggee dëgg day tàng, waaye loolu ñaaw na ba fu ñaaw mën a yem.
Dëgg la.
Gis nga fii bis boo fi xëyee génn gis kenn ku nekk ne la sa mbokk nga. Man mii di wax ak yow dama fi amoon koo xamante ne yaayam ak sama yaay sorente wuñu de.
Soxna Ayda, ñooñu xanaa man dama naan dañoo jàppoon ne damaa dee ba ma xëy génn télé, mu woo ma téléphone ne ma dama lay ndayale sama doom. Ma ne ko déet, kaay ma wax la dara, waa yombal xiyam kenn du leen ndayale. Problème mu sénégalais lu ci yoonu ivoirien. Man Côte d'Ivoire laa dëkk, dëkkuma Sénégal, sama yoon nekku ci.
Ajo gars yi, ñu fàttali leen social la ñuy defal Ameth Ndiaye, 78 181 60.
Non, dóor nga ko. Non, dóor nga ko. Amen, mbaam mi yaa ni woon da nga koy gaañ fii fépp dina gaañu, mais mbaam mi gaañ nga ko.
Mais fekk moo ne bu mu ko dóor.
Ah, dóorul mbaam mi, mais mbaam du lekk pepp, pepp moom aw fasa ko lekk.
Ah, pepp la ko yem de. Ak benn matt eau de javel xotti daal.
Eau de javel la de xottaan.
Waaye maama wékk na ko wékk boo xam ne dootoo ko defat.
Mbaam mi daal koy wéq.
Lu sotti am borom.
Nee na ñëw na ba fii seet si bay jox ko 2000, bay dinaa ko yaay da ngaa rafet. Yow loolu fu mu am? Loolu fu mu am?
Non bay, non, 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 day sos, Ahmed day sos.
Musu bi ñëw yow léegi yaa ma nga ne ko xam ndax xam nga mun la xam nga ko, nga ne ko waaw.
Xanaa la ak TikTok bi mu nekk nii
xam nga naan Fuuta, yow da ngaa mos a dem Fuuta, ma naan Fuuta yow baax
Eh Ahmed, musoo dem Fuuta?
Yow mënoo wax.
Kii daa xam li Fuuta.
Man sama làmmiñ bi demul ci poos.
Musoo dem Fuuta, Ahmed?
Bëy di ñëwee moom bii ñun nii ñoo tolloo. Bëy di maa ko naan man bi ma si def yow mi mën naa ne dajoo ko si bu daan Musaa
Sa yaay daa am njëriñ. Sa yaay daa am njëriñ.
Bëy di buy xeex maay taxaw si mbedd mi, kii ma mën a fen.
Ah non, kii garaaw na de.
Dama lay
Man.